Aca gaay, beneen yoon di leen bëggee waat, di jaajëfal képp kuy bëggee Moundé TV, di leen ñaan rek ngeen dolli jàpp bi, rang ñuy abonné, di partager lien bi, di leen wax naan ci kanam tuuti xaar leen ñu ci final chef de l'état bi. Tey ki ngeen gis ni ñu toogal, kenn dootu ko naataable ci làmb, ndaanaanu làmb la, dootuñ ko présenté kenn. Dañuy bàyyi Doudou mu présenté wu, nuyu gars yi.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, waa di bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp dayam, di bëggee waa Moundé TV bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay, rafet na trop, macha Allah.
Doudou, nu mu waajee entraînement yi ci drapeau chef de l'état?
Waaw, pare rek comme d'habitude, di ko waaj comme ak sama gars yi yëpp. Waaye di bëggee waa Tay Shinger, jàpp nañ ci, di bëggee suñu staff bi itamit, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, waaw.
Tey ñu gis Doudou muy capitaine équipe bi ak booy yi niñ déggoowee, loolu lan la? Da ngeen yàgg a xamante wala?
Non, yàgg nañoo xamante, mais Yàlla daa def ñu ñëw bokk benn jikko bi rek, bëgg benn affaire muy gagner trophée bi, yóbbu ko suñu dëkk, suñu gox. Moo tax dëggoo bi am, entendre bi am suñu diir, nga xam ne lépp lu ñu bëgg mooy Fatick am ndam kese, waaw.
Sànq akasab mu ngi koy wax, nee na suma grand Doudou daf maa sonal, mais ku baax la, mooy loolu. Yaa kasab lan la?
Waaw, kooku moom sama bro la quoi, billaahi borom baax la. Depuis bu ñu ñëwee moom la ñuy def kii ah.
Nee na sa ataaya bi neewoon moo Fambuda.
Non, gars yi dañuy yàq der nag, dañuy yàq der de. Non, ataaya bi affaire la woon rek.
Gars yi daal dégg naa nee nañ lem nga leen jox, lem.
Ah, ñoo ma toogloo ataaya de, booy suñu caat bi. Suñu caat bi moo ma toogloo ataaya, Seex.
Ah, Seex.
Seex mooy suñu caat bi.
Si noonu la demee. Ñu gis démb Serigne Ndiaye ak Doudou Sané. Serigne Ndiaye démb daan na Doudou Sané. Tey ñu war a daje ñaari yoon su ma juumul.
Waaw, démb moom, Sëñ Ndiaye génne na ma par point quoi. Temps bi jeex, ñu jox ko ndam, mais nañu xaar tey rek. Waaw, ñu ngi ñaan borom bi nag mu defal ñu ndam. Ndax tey tamit lu ñuy dund bëgg nañ ko, gëm nañ ko. Te yaakaar naa itamit boo amee volonté bi, am bëgg-bëgg bi, am gëm-gëm bi, dara jomb la ci aar bi. Yàlla day dogalee nii lii mooy am ci sa carrière, par force lii mooy am. Mais xamal ne ku dóor Doudou Sané benn dina feyeku de, walaay azim. Lamb yaa ngi suñu kanam. Te tamit li ci kanam raw lu bët. Tey dinañu bëre deux fois. Waaw, baax na.
Tey lan la ñu Doudou Sané mun a promettre ñun waa Fatick?
Beneen affaire mooy waa Fatick drapeau la ñu soxla, te drapeau bi la ñuy yóbbu Fatick incha Allah ci kattanu borom bi.
Amiin.
Waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax nañ ñëpp ñaanal. Ñëw nañu ba final. Ñu bëri jàppoon nañu ne Fatick mënuñu yegg final. Ñëw nañ ba final nag. Lu desali nañ yokk ñaani. Waaw, ñu gën a fas jom, ndaxte itamit fulla bi mu ngi fii, bëgg gëm-gëm bi mu ngi fii. Te itamit yaakaar naa loolu mooy jël làmb. Te yaakaar naa itamit ñëpp dañoo am décision. Gars yi, sama équipe bi yëpp am décision. Waaw, ku laaj mu ne la damay jël. Waaw, kon baax na. Kon Yàlla na ko Yàlla sottal rek.
Ñu gis ni Doudou Sané di yokkee booy safara.
Waaw, loolu itamit loolu ci la bokk quoi, ndaxte itamit nit waroo ànd ak moom rek di gis ci moom faay te nga bàyyi ko ci biir quoi. Ndaxte làmb bi kenn moomu ko, sa gëm-gëmu bopp rek moo lay génne quoi.
Vraiment tey boo xoolee ñëpp a ngi koy wax, staff bi yëpp dañ koy wax naan Doudou Sané ni muy encadré booy yi. Doudou Sané, seen coach bi sànq mu ngi koy wax, mu ngi naan ku xamul Doudou Sané dalay lakkulu, parce que mu ngi def ya nga xam ne nii. Pourtant boo gisee Doudou Sané muy dem da ngay jàpp ne ku soxor la wala ku tëju la, mais Doudou Sané lan nga wone loolu ba tax ñu mun la seedeel loolu?
Non, ñoo koy seede rek, ndax xam nga ne nit moom du wax ne nii laa mel. Ñi nga jëflante ñoo la mun a waxal ne nii nga mel. Te ñun itamit ay ndaw lañu, dañoo gëm lu ñu di def. Man ci làmb doo ma gisee lu ñàkk fayda ci làmb. Amaana itamit lu tax ñuy wax ne Doudou Sané daa soxor, daa def nii, daa def nii, amaana dañuy xamul lan mooy làmb.
Lamb fulla ak fayda la. Ñëwuñu fi, ñëwuñu si làmb pour ay comédien affaire yooyu. Non, non, comédie yóbbuwuñu si làmb. Suñuy décision, fulla ak fayda moo ñu yóbbu si làmb. Kon itamit bu ñu demee si loolu la ñuy nekk ba lay ñib si. Làmb boo gàddoo sa saak di dem, da ngay jàpp ne yaa ngi si mission. Tant que mission boobu jeexul, caaxaan xeju fa. Bu ñu paree ñu defi leneen. Ndaxte boo xoolee fii gale bi moom dañuy ruubente di wax lu nekk. Mais itamit bu ñu paree pour liggéey rek, dañuy dem liggéey, ku nekk fulla ak fayda. Waaw, mu jeex.
Sa digganteeg Boy Faye, ñu gis Boy Faye nee na dalay jaay bakkanam, te ñu dem ba ci biir Boy Faye ñu disqualifié ko.
Waaw, loolu la waxoon, daa waxoon ne day daf may jaay bakkanam. Ma ne ko bakkanam njëgam seerul. Wallaahi azim, njëgam seerul.
Njëgam lu muy jar?
Waay, doxal ci kawam rek mu jox la ko nga dem, waaw.
Ah, njëgam loolu lay jar.
Billaahi.
Kon duñ def lu dul di la souhaiter bonne chance. Ñun ñëpp di ñaan Yàlla, Yàlla may ndam Fatick ci ni mu gën a leeree, ci ni mu gën a yombee, ci ni mu gën a seddee, parce que namm nañ ko. Ñun dañ koo namm, dañoo namm victoire.
Noonu la.
Te yal na ko Yàlla def.
Incha Allah.
Ñu ngi bëggee képp kuy bëggee Moundé TV, te naan leen rek ñuy abonné. Jaajëf.